Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi, ci ponk yi ci gën a fës, lu jëm ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko bi nekk ci kaso bi. Cheikh Bamba Dièye ne lu jëm ci wàllu dialogue ba daal, la mu ca gis ak na mu doxalee àndu ca moom. Bu ñu sukkandikoo ci moom njiital FSD/BJ, mu ne daal jamono ji li ñuy dund ci politique bi jaaduwut, ndax dafa gis ne Ousmane Sonko moomu ñu teg caabi feete ko ginnaaw, mi ngi sàkku sax ci moom mu dakkal xiifal boo bilee te wéyale neneen xeex bi. Noonee la ko Cheikh Bamba Dièye waxee, mu nekkoon ganuk Infos Matin ci Télévision Futurs Médias. Ca yooyee jamono, mbokk yi, dëkk bu ñu naan Fass Boye nekk ca diwaanu Daaru Xuddoos, xam ngeen ne ginnaaw takk der yi ak doomi dëkk ba ba nu jàmmaarloo ba noppi, tey ji ak dal la ñu nemmeeku ca dëkk boo bilee. Lu ca mën a am, ña ngay wéy di sëngeem ne ci dëj lu toll ci 60 di ndawi dëkk ba naax saay, ndax dañoo faatu ci mbëkk mi. Loolee moo waral sax askan wa génnoon doon taal itam di wane seen naqar. Réew mu ñu naan Niger, doomi Sénégal ya fa nekk itam di fa daan seen doole, ñoom ànduñ ci benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy takk deri sol CEDEAO ñëw fa. Maanaam daal fitna googee CEDEAO lañ gis ci seeni xalaat bu waru ko fa waru faa ñëw benn yoon. Doomi Sénégal yooyu, lu ëpp ca ñoom, gis ngeen loolee ay tailleur lañu. La ñu sàkku rek ci daal mbir moomee mooy kilifa yi ñu xoolaat lu ni mel ba noppi itam ñu ngi dalal xelu seeni njaboot gi ñu bàyyi fii ci réew mi. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal. Ngeen taaxir lu, mbokk yi, ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jaajëf mbokk yi ci ànd beeg programme yu Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak Fass Boye. Foofee nag nekk ca diwaanu commune bu Daaru Xuddoos, département bu Tivaouane. Gannaaw jàmmaarloo yi fa amoon démb diggante takk der yi ak askan woowu, mel ni ak dal dellusiwaat na fa. Di fàttali ne Fass Boye dafa nekk ci dëj jamono ji, ndax lu toll wala boog lu ëpp 60 ci ay doomam dañoo des ci géej gi ba ñu soobu woon ci mbëkk mi, mujjewuñu ak bitim réew, waaye itam dellu siwaatuñu ndax borom bi dafa def la gën. Foofee nag ci grande mosquée ba, njaboot gi, njaboot yi ñi faatu ña nga fay amal li nga xam ne moom mooy dëj ba, waaye itam dellusiwaat itam ci ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rawal nañ ko ci mbir moomee. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñuy fekki ca diwaanu Fass Boye.
Ñu ko waxee rek, ñu ngi fii ci Fass Boye. Ñu ñëw ci dëkk boo xamante ne dëkk bu tristesse moo fi am fii, ginnaaw ndaw ñi nga xamante ne ñoo faatu ci géej gi. Nee nañu toll nañ ci 60 ndaw yoo xamante ne ci dëkk bii la ñu jóge di Fass Boye, di dëkk napp, di dëkk bu mag. Ginnaaw nag am na jafe-jafe yu tar yu fi amoon, jaamaarloo yoo xamante ne amoon si diggante ndaw ñi ak takk der yi, ndaxte ay ndaw la ñoo jóg mer daal ne état bi dafa maanaam yéex ci jàppale gi, ba tax xale yooyu faatu ci biir géej gi. Ci la xale yu jóge nag am ay yàq-yàq yu bëri yoo xamante ne def nañu ko, muy quai de pêche beek muy fi nga xam ne fa la ñuy coppar ñi jën yi ak ay infrastructure yu bëri. Ba tax na nag jamono yi takk der yu bëri nag ñu ngi fii ci dëkk bi, ay gendarme, am na sax ay xale yoo xamante ne teg nañ leen ci loxo ba yóbbu leen. Ñi ngi fii nag ci biir dëkk bi dajeek askan wi ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñi ngi ci naqar, ñi ngi ci dëj, waaye nag am na loo xamante ne yuppi nañ ko jëmale ko ci kilifa yi.
Waaw, man dem naa sama doom mu demoon ci gaal gi. Waaw, yàlla dogal na mu mujjee wàññiku. Moom am na 23 at, daf daan napp, mool la woon. Njàqare ak tiis moom defe naa ba gaal gi amee 10 fan ñu séentoon àgg ci moom àggul, ñu booba la ñu commencé xalaat njàqare ak tiis am, parce que lii famille la. Daanaka lu mat 40 nit wala 50 nit yoo xam ci benn dëkk, ci ñëpp benn famille la, amul fenn ci Sénégal. Gaal gi tey problème fi mu àgg yëpp mënoon na fa bañ àgg, ndax bi ñu demee ba jaaxle tiit, alerte nañu état ay yoon, mais amuñ ci benn satisfaction.
Man kenn ku ma ci ëppale amul, samay sët, samay doom, samay jarbaat, ñëpp ñoom ñoo dem, kenn walewul.
Am naa si rak ju ma bokkal ndey ak baay, am naa si ay xarit tamit ñoo xam ne ñoo daan ànd guddeeg bëccëg, am si ay mag, ñoom ñëpp Yàlla def na li gën, metti na lool.
Waaw, loolu moom mën na ñàkk, yàq-yàq bi moom mën na ñàkk, parce que boo gëmee ni suñu borom mooy dogal. Gis nga suñu mbaaru garage bi nañ ko def, banque bi nañ ko def, service de pêche, ainsi de suite, mën naa ñàkk quoi.
Nit ki daal da ngay gëm Yàlla daal.
Kon nag jamono yi nag waa dëkk bi ñu ngi waajal dëj bu mag, ndaxte ci jumaa ji nekk suñu ginnaaw fii la notable yi ak chef de village yëpp daje, joxe ndigal ne xale yi fas yéene leen a ñaanal ci dimanche ji fii ci penc mi ak ci jumaa ji, di ñaax askan wi ñoom ñëpp ñi ko daggee maanaam jogo géej liit teeni naar, ndaxte xale yi nga xamante ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi ñu ci bëri faatu ci gox yooyu lañ jógee, rawatina Fass Boye gi. Ñoom nag ci lañ joxe dig daje rek dimanche pour ñu ñaanal xale yi. Waaye liñ ci mën a jàpp rek moom mooy Fass Boye jamono yi ñu ngi ci maanaam kilifa yi yoo xamante ne sonn nañu lool sëngëm, ndaxte am na sax ay waajur yoo xamante ne ñàkk na ci lu toll ci 10 doomam, am na ñu ci ñàkk seen juróomi doom, am na famille lëmm boo xamante ne 20 xale ñoo dëkkoon ci benn kër, ñoom ñëpp faatu nañ ci gaal gi.
Cheikh Anta Diop, muy lu doy waar loo xam ne kenn kenn yéenewu ko kenn. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sama kàddu Groupe Futurs Médias, Télévision Futurs Médias rawatina, di jaalewaat ñi ñàkk seen bakkan, di ñaan borom bi may seen ak njaboot xolu muñ, njabootuk lëmm, ñoom ñëpp des ci gaal di ay gune yu góor waxambaane yu tolloon ci seen digg àddina, muy lu metti loo xam ne di ngeen ko amaat ci yéen suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen muy la xew ca Niger. Doomi Sénégal ya fa nekk la bari ca ñoom nag ay tailleur la, ñoom daal indi ay takk der di yu bawoo CEDEAO foofu ca Niger, ànduñu ci benn yoon. Ba tax na sax ñu ngi sàkku ci président Macky Sall ak ña ñu bokkal kuréel googee rek ñu xoolaat lu mel noonu. Lu ci mën a am nag, ña ngay dalal xelu seen njaboot yi ñu bàyyi gannaaw fii ci réew mi. Coro Mbaax Njaay lañ ci àndal ak Ibrahima Yàgg nekk foofu ca Niger.
Sénégal yuy dund foofule ca Niger yàgg nañu fa lool, gàtt gàtt 10 at am nañu ko fa. Ñu nekk diggante Yentala, recasement wala Daaru Salaam, ñi ëpp ci ñoom ay tailleur lañu.
Ñun nag Yàlla def na yàgg nañ fi. Waaw, fi laa nekk ak sama famille depuis 2000, man maa ngi fi. Waaw, bari na ci tey sénégalais yoo xam ne man maa leen fi njëkk.
Maa ngi fi dugg depuis 2003. Boobaak léegi ñu nekk ci jàmm, ñu nekk ci jàmm, nekk ak waa dëkk bi, ñuy suñuy am di jàmm. Am na sérieux mësuñu fee teg lenn lu nu naqari.
En 2010 jusqu'à présent maa ngi fi di fi liggéey, def fi entrepreneuriat si domaine couture, nekk fi nag maag sama soxna.
Ñoom ñi lee di dellu siwaat ci xupp yi nga xamante ni jot nañu ko ginnaaw bi ñu déggee ni Sénégal dina yónnee ay soldats foofu la ca Niger.
Amuñu ak waa réew mi problème, bien vrai que dañu am ay relation yu baax ak ñoom. Waaw, ndax ñun Yàlla dafa dogal na même homme de tenue dañ leen xamanteeg ñoom, dañu xamanteeg imam yi, dañu xamanteeg ministre yi. Voilà, kon ñun fii la ñu am, fii la ñu sunu borom indi, ñu fiy daan sunu doole. Voilà, kon lii xew ni tey vraiment dañu bett ñun.
Fii ci Niger ñu ngi ñu fi doon menacé carrément, da ngay dégg ñu lay menacé tey bu fi seen militaires yi duggee dina dal ci seen kaw. Mais suñu dalee ci suñu kaw, du ñoom ñoo nu ko def, ndax dëkk depuis 2003 ñu ngi fi, amuñu benn Nigérien jafe-jafe, daluñu ci suñu kaw. Bu ñu demee ba benn bis ñu dal ci suñu kaw, kon suñu président moom moo dal ci suñu kaw.
Envahir militairement le Niger et loolu dafa du nekkul loo xam ne lu baax la, nekkul loo xam ne lu jëm kanam la, nekkul loo xam ne lu nit mën a xalaat la pour frère am, parce que le Niger, le Mali, le Burkina, ñoom ñëpp, Sénégal, ñëpp ñun ay frères lañu, ay frères africains lañu.
Ñu jotoon a tiit, waaye nag daal dee dalalaat seen xel. Ñoom ñi lee di dellu sax di defal seen waajur yi nga xamante ne ñoo des ci Sénégal. Loolu nag terewul ñuy sàkku ci président Macky Sall mu xoolaat décision bi le.
Ñun sénégalais jàmm lañ xam. Waaw, jàmm lañ xam, amuñu benn xaar ma Yàlla ak waa réew mi, amuñu benn problème. May lancer appel nag président Macky Sall mu dimbali ñu ngir laay war a suul yi, bu mu fi indi benn ay militaire.
Ñun daal li ñuy ñaan te di ko ñaan suñ président, maanaam moom ci jëmmam na deltu ginnaaw ci décision yi mu jël.
Événement boo gis am na ay profiteurs ñu ciy profité ci événement yi pour def seen benn affaire, xam nga rek, boo xam ne gaan du neex Yàlla, ya neexul yonent bi. Maa ngi leen di ñaan ñoom tamit nañu xoolaat bu baax li ñuy def, parce que bu liy jàllee tamit àdduna day continuer.
Niger bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a ñàkk ci monde bi. Naam, am nañu ay ressources yu am solo ci wàllu uranium.
Tey jii ak situation bi nga xamante ni moo am ca dëkk ba, tailleur yi ak yeneen ci ay businessman gis ni sax ñoom ñile seen chiffre d'affaires dafa wàcc bu baax a baax.
Corombaar Ndiaye Seck, ñu koy jaajëfal ci leeral yooyu. Lee ñu wax itam ci leneen, muy courant bi nga xam ne coow li bëri na fan yi, ñu ne waaye fal bi daa seer ak facture yeeg yu ni mel. Directeur général bu Senelec indi na ci ay leeral, moom Pape Demba Bitèye. La mu xamle rek mooy njëgu courant gi tax mu yokk fi mu ne nii dañoo ne ci jamonoy tàngoor te askan wi itam li ñuy soxla ci courant day bari. Ñaawlu na itam yàqu-yàqu yi nga xam ne amaloon nañ ko ci seenub liggéey. Ñu teewlu ko ak Papa Fara Ñing ak Yaya Diallo ci ay leeral.
Je voudrais d'abord préciser qu'il n'y a pas de hausse des tarifs de l'électricité. Mais ce que nous avons noté, comme nous le notons chaque année, c'est que lorsque la
Amul benn yokkute ci wàllu njëgu courant bi. Loolu dama ko bëgg a leeral. Li am daal mooy jamono ji tàngaay bi dafa tàng lool, te ku ci ne nag da ngay bëgg a jëfandiku dugg ci confort. Consommation bi day yokk, ni ñu koy waxee ci sunu jargon, pic de consommation lay doon, ndax jamono ji Europe ci hiver la ñuy toll yenn moment, tamit fële ca Amérique nekk ca hiver. Bu ko defee mbir yi tamit noonu lay demee. Kon loolu dina dem ba weeru novembre nga xam ne nag ci lay température yi di bees. Loolu tax seen facture yi mu daal di yokk, ndax di ngeen consommé moo bëri. Bëggoon a regretter rek yàq yi nga xam ne moom la ñuy def ci installation yu Senelec yi. Dama leen bëgg a xamal Senelec daal, sénégalais yi ñoom ñoo ko moom à 100 %, te ouvrage boo leen ko yàqee sunu kaw lay dalaat, ndax bépp réparation bu ñu def ak leneen lu nu mel ci kaw askan wi lay dalaat, ñoom ñoo koy fayaat. Kon daal ñu ngi lancé appel ñii di askan wi.
De la mission de service public est comptabilisé par le régulateur qui va le rémunérer. Et c'est pour cela que nous lançons encore un appel aux populations.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy lu jëm ci mbiram Ousmane Sonko. Cheikh Bamba Dièye lam ci xalaat rek mooy ne bu sañoon moom njiital li fi nekkoon Pastef, di parti boobu ñu fi jëlee, moom kii di Cheikh Bamba Dièye ne bu sañoon moom Ousmane Sonko dakkal xiifal boobile, ndax dafa jàpp ne ab xeex boo koy def faaw itam nga am ak wér. Moom itam Cheikh Bamba Dièye àdduna ci lu jëm ci dialogue bi yeeg na ñuy tëyee ñenn ci ñiy def politique caabi di leen féete gannaaw. Cheikh Bamba Dièye, secrétaire général bu FSDBJ, nekkoon nga nag Infos Matin ci Télévision Futurs Médias, la ñuy tataan ay kàddoom ak Chérif Dia.
Tolluwaay bu xamee bu ma naqari la, ma am ci tiis loolu. Di ko wax rek ni que moom Ousmane, li mu lii nga xamee ni nattu la, parce que dundu doomu aadama ay défi kese la. Pour mu mën ci réussir, ci sama gis-gis, dafa war a sóoraale doomu aadama yi toll nañ ci ay junne wala ay millions yoo xamee ni seen yaakaar gannaaw Yàlla ci moom lañ ko teg. Te xeex balaa nga koy mën a sotal, nga am sa aptitude physique, maanaam nga wér ba pare, sa xel di màcc di ball. Te loolee lépp am na ci condition yoo xamee ni boo ko amee ci sa wàllu wér-gu-yaram dina la wàññi bu baax a baax a baax, ba yenn saa yi dal gi ak lucidité gi ak xarañ gi mu lay laaj doo ko mën. Te defe naa ni xeex boo gis ndam rek lañ ci war a wut. Bare na jamono yoo xamee ni tolof tolof gu jéggi dayoo dina mujj wëlbatiku doon ndam lu dul jeex. Sàggan nañu nag bu wér a wér ba indi ci réew mi ci suñuy ay tolof tolof ak suñu ay manquement ay jafe-jafe yu mat ba doomu aadama yu bare bare ñàkk ci seen bakkan, nit ñu bare yàqule ci économie nationale bi, jël ci ay retard yu am solo. Dëgg la, dialogue bi am na solo lool, ndax firndeel na ni président de la République Macky Sall du bokk ci élection yi, ndax moom fas yéenewul déposer candidature am. Suñu góorgóorloo ba ñaar ñooñu nga xamee ne loi, même loi bi nga xamee ne moo nekk ci ndoddu Ousmane Sonko moo leen daan, dimbali nañ leen ba ñu taxawaat. Waroon nañ fa mën a sàkki ay yeneen i pexe, waroon nañu mën a fexe, à mon avis, ba moom mu mën a am possibilité wu bokk comme yeneen nawle yi.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, muy directeur général bu Grand Train du Sénégal, muy lu jëm ci wàllu saxaar yi. Moom Samba Ndiaye nee na nag daal saxaar yi dina deqi ci kattanu Yàlla jëm dëkk bu sell bi di Touba, li ko daleeg benn fan ci weeru sàttumbar bi nu dëkkmal. Mu ne bés bu jot, maanaam daal saxaar gi dina mën a yóbbu saa yu demee 240 ci wayaas bu ne. Mu ne nag sax loolee dinañ ko gën a yaatal ci bët gànnaar ak bët saalumu réew mi. Bakary Konté ak Khali Diamé teewoon nañ ba mu yëkkati yile kàddu, mi ngi ko yëkkatee ca diwaanu Casamance.
Bu mu doon amal fii ci diwaanu Sédhiou, directeur général des Grands Trains du Sénégal di Samba Ndiaye moom nag annoncé na di ne dinañ amal visite train yi, maanaam dinañ def ay essai. Loolu nag pour mën a assurer transport pèlerin yi à partir du 1er septembre prochain ci Grand Magal bu Touba.
Defe naa ne la fi tubaab bi defoon 100 at moo fi nekk ba léegi. Raay yooyu aussi taxawoon, maanaam autorail yi dawatul. Président de la République Macky Sall dënk ma Grand Train du Sénégal, mu ne dafa bëgg ma doxal ko. May yëgal askan wi ne autorail yi génne nañ leen, yóbbu nañ leen Thiès. Léegi alxames bi dinañ commencer di leen dawal dem Jurbel di def entraînement, ndax dañoo gëj a daw. Formé naa personnel bi, yu bëri taxaw nañ ci ba dina mën a dem ñëw. Suñu yéene nag ak yéene li nga xam ne moom mooy président de la République, te mu wax ko ci conseil des ministres du 12 juillet 2023, mooy train bi commencé daw, surtout ci màggal bi.
Objectif bi nag mooy ñi daal di wéyal élargir réseau ferroviaire bi ci nord ak tamit fii ci diwaanu Casamance.
Président bëgg-bëggam mooy raay bi dem fu nekk, dem nord ba dem sud bi. Tey am na benn plan bi tudd stratégie de revitalisation des rails, boobu tënk na loolu. Autorail nag mooy moyen bi nga xam ne moo mën a yóbbu nit ñi bari. Man ñun autorail yi ma xam ne moom lañ gaare Thiès, autorail bu nekk 240 places la. Xaw ma ban oto nga fi gis buy def loolu, amu fi. Autorail bu nekk 240 places assises moom la. Donc ñetti autorail yi, c'est 720 places. Am nañ beneen autorail boo xam ne 392 places la, mooy bii dem Tamba. Donc autorail moom mooy moyen de transport de masse. Ba pare moo ëpp sécurité, ëpp confort. Ci autorail nga mën a dugg seen sa benn mbokk mu nekk ne la nga dem dox dem seeti ko, nuyu ko, mu ñaanal la, nga ñëw toogaat. Loolu mënoo ko ci biir oto.
Samba Ndiaye mu ngi daal di xamale lii ci cérémonie de distribution bu mu doon amal ay garab yu mu doon maye ci commune bu Kousi ak commune bu Diaroumé, jàppale néew doole yi ak xale taalibe yi.
Aywa Bakary Konté, ñu jaajëfal la bu baax. Wax itam ci wérgu yaramu tout tànk yi ak itam jàngoro ju leen mën a jàpp seen xol. Ñu daal def ab liggéey, nee ñu daal ci 3000 ci ay tout tànk bi ñu leen xoolee, 15 daal am nañu jàngoro jooju. Borom xam-xam yi ne léeg-léeg nag angine yi ñuy am itam te duñ ko faj, léeg-léeg mën na leen indil ay jafe-jafe. Ki yëkkati kàddu yi borom xam-xam la, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur Adama Kane la ñuy teewlu ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Rhumatismal dama donc feebar la boo xam ne day jàpp cëru ci biir. Xam nga ci biir xol bi dafa am ay buntu ak ay néeg. Léegi feebar bi day jàpp buntu yu nekk ci biir xol bi, day tax ba buntu yi du ñu tëju wala du ñu ubbeeku bu baax. Te su buntu yu nekkee ci xol tëjuwul wala ubbeekul bu baax, day tax ba circulation bi, nuy deret bi di circuler, day am gàllankoor. Te loolu su xasee ba am, lu ñu mën a def mooy ubbi xol bi, remplacer buntu yooyu. Te loolu c'est quelque chose de lourd, day indi gàllankoor bu bëri ci xale yi. Te loolu lu koy indi mooy waxu, maanaam angine, feebaru waxu bu ñu traité wul bu baax, bu ñu négligé. Donc loolu moom moo koy indi. Donc loolu moo tax fi mu toll nii lu gën a am solo ci lu ñu gis mooy si 1000 xale, 1000 mooy waaw 1000 enfants, on a vu qu'il y a 4,6 yu am feebar boobu ci, alors que jàmbatuñu dara. Xale yooyu noonu dañuy dem ba dañuy nar a opérer seen xol yi, te mënoon nañ ko éviter bu ñu amee waxu, bu ñu ko traité woon correctement. Donc loolu moom moo doon solo waxtaan bi.
Jàngoro jooju tubaab naan angine, olof naan ko waxu, ñu ne buñ ko fajut mën naa indil gune gi loraange. Kon teel cee jóg lu am solo la. Ñu jaajëfalaat bu baax a baax professeur Kane ak itam Ousseynou Diop mi ñu toogal foofee ca diwaanu Ndar Géej. Ñu àddu ci leneen, muy ab kuréel bu bees, Taxawu Citoyen Debout, muy bu bees nag boo xam ne dañu ko fee teg. Coordonnateur national ba Abdou Khadre Gaye la ñuy teewlu ak Aminata Mbaxe Sow ak Modou Diop.
Woon ca tool ya nekk ca Gassane ak Thiel.
Ñëw nañ tey ci.
Il faut que mu am génération yu nangu sacrifié wu pour que le Sénégal et l'Afrique sortent de l'ornière. Mais si personne ne veut se sacrifier, ku nekk da nga bëgg a tekki balaxal mada, tabax say étage, am say oto, galayaabe, toi seul et ta famille et ton chien, et cetera, nous n'irons nulle part. Personne ne veut se sacrifier. Ku nekk da nga naan su ma jotul ci pouvoir bi, naa ci xëpp suuf, keneen du ci jot. Mais kan lan moo la tax a jug? Sénégalais ñoo la tax a jug wala sa bopp moo la tax a jug? Su la caméra yi wëree, projecteurs yi taal, lampe yi, Déglu la rek nga ne maa gën ci Sénégalais yi. Tey Abdou Khadre mu ngi toog, caméra yi wër la, nga foog ne tu es le roi de ce pays là. Am na ñu la gën a am xam-xam fuuf, gën la bëgg réew mi, te ñu ngi toog seen biir baar. Il faut que nga respecté ñooñu, sooy wax nga tenir compte ñooñu. Mais tey acteur politique bu ñu teg faar yi rek nga ne man la, sans moi le Sénégal va à la dérive. C'est pas vrai. Ñoom nag la ñu war yóbbu émigration. Dañu war a jël acteur politique yépp, wut gaal gu rëy, dugal leen ci, yóbbu leen Amérique, ñu xool est-ce que Sénégal day taxaw. Sénégal du taxaw, parce que luy doxal Sénégal du ñoom. Liy doxal Sénégal, marchand ambulant bi nekk Sandaga mooy doxal Sénégal. Béykat ba nekk biir toolam, taw bi taw ci kawam, jant bi tàkk ci kawam ba mu wow, te kenn xamu ko, kenn mësu ko dékk caméra, kooku mooy doxal Sénégal. Kii nekk biir mbaaram di dugg xëlwa 3 fan, 3 weer pour Sénégal jëm kanam, kooku mooy doxal Sénégal. Nañ jógandoo ñu ñëpp toj mbon gi fi ne, jëlee fi ñàkk gi fi ne, jëlee fi xiif bi ak mar bi ak rafle bi. Xale yi désespéré ba di dem géej, ñu convaincre leen ñu toog tabax réew mi.
Ñu jégalu sànq ci njuumte gi du ak tayeef, ñu ngi jégalu bu baax. Ñu weyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam jëriñ bi ñu dénk wàllum mbay mi demoon xooli tool yi nekk ca diggante Thiel jàpp Gassane ngir rek xool fu mbay mi toll ak nawet bi. Aly Ngouille Ndiaye moom daal rafetlu na bu baax mbir yi na muy doxee. Itam mu joxe xibaar ci ay tracteur yu ñu fas yéene séddale baykat yi, ñee lu ëpp lu tege lu toll ci 800 tracteur. Ngeen baal ma, Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo ko gunge woon ca tool yi, ñu teewlu gëstu bi.
Gannaaw bi mu maralee lu yàgg, taw bi tàmbaliwaat na fii ci département bu Linguère. Baykat yi nag ñoom am ci mbégte lool ngir xool nji mi fu mu toll. Jëwriñ bi nu dénk wàllu mbay mi doxantu woon ca tool ya nekk ca Gassane ak Thiel.
Ñëw nañ tey ci commune Thiel ak ci commune Gassane. Commune Thiel ak commune Gassane bokk nañ ci commune yi nga xam ne daanaka ñoo ëpp li ñuy bay ci département de Linguère, ndaxte it fii peut-être généralement la taw bi ëppee par rapport ak yeneen communes yi nga xam ne nag ci département bi. Moo tax ñuy tàmbali fii suñu visite. Gis nañu également ci tool yi, gis nañ tool yi ni ñu rafetee, ni ñu yaatoo. Wax dëgg Yàlla, gën nañoo encouragé. Yokk nañu surtout ci seko yi, yokk nañu gerte, yokk nañu engrais. Waaw, loolu nag liñ ci bëggoon mooy gannaaw foofu la ko ñu bëri di séddoo, ñu fexe ba kenn ku nekk jot ci loo xam ne lii vraiment da nga ci mën a béy. Yàgg nañu, nit yi yàgg nañoo jooytu ne peut-être 5 kilo la ñuy am, waaye yaakaar naa ne ren am na ay coppite yu am solo yu ci am. Donc loolu it nag, bu fekkente ne dañoo joxe jiw mu yokk, day baax ñu fekk ko ci tool yi.
Jawriñ bi nu dénk wàllu mbay mi daal di xam ne am na 800 tracteur yoo xam ne ni dinañ ko indi, subventionné ko, jox ko baykat yi, bu ko defee ñu mën a sóobu ci mbay mu yees mi.
Bu doon suñu sago day, bala ñu am satisfaction ci mbay mi, ñu ne 15 000 villages yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, village bu nekk am na benn tracteur. Ngeen gën a organiser wu pour mën a am ci tracteur yi nga xam ne yii État du Sénégal daf ko indi di ko subventionné. Ndax kat tracteur bi, wax dëgg Yàlla, seer na, waaye État du Sénégal moo gàlloo li ci ëpp. Ndax bu tracteur bi jar daanaka 20 millions yu manqué 50 junni, 20 millions yu manqué 50 junni, ñu ne la boo ko bëggee demal wuti 8 millions yu manqué 40 junni, maanaam État jël na ci presque 12 millions. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, jàppandal.
Baykat yi di rafetlu lool téeméeri milliards yi nguur gi jël ngir jëndee ko semence ak engrais, naam sax su fekkente ne gerte gi am na ay jafe-jafe tuuti.
Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu jaajëfal la. Wax itam ci leneen, muy ministre bi ñu denk wàllum économique, plan ak coopération. Moom nag amal na ab lël ngir waxtaane ak ñi nekk ci privé bi, ngir rek daal di taataan seen xalaat ci formulation bu PAP 3 bi. Moom nag ndaje moomu ñu amaloon, Mouhamadou Bamba Diop dellusiwaat na daal ci solos plan Sénégal émergent ci wàllum koom fii ci réew mi. Ay kàddoom, Abi Faye ak Pape Sangone Mbaye ñoo ko taataan.
Waxtaan boo xam ne dañ koy jagale li ñuy wax catégorie d'acteurs ñiy jóge ci université, ñi nekk yore ŋànk gox ak goxaan, ñu leen di wax maire, waa société civile bi nga xam ne ñoo fi taxawal nit ñi. Tey ji nag bisub secteur privé la. Secteur privé, lu tax ñu woote leen tey ji mooy dañoo gëstu, xalaat, saytu li ñu fi tëral ci 10 at yu weesu. Ñu bëggoon cee taataan seen gis-gis, mais li ci nga xam ne lu baax la, ñu fësal ko, Rëq-rëq yi ñu ci gis, ñu seet naka la ñuy saafara, naka lañ koy saafara ci 5 at yi. Loolu nag ñoom am nañu seen xalaat, am nañu ci ay pexe yoo xam ne wax nañu ko. Daanaka sax wax nañ leen fekk ay bés danañu jébbal ab mémorandum boo xam ne dañ ko seet naka lañ koy dugalee ci li nga xam ne saytu. Loolu bokk na ci li ma ci jàpp mooy naka la ñuy gën a dooleele secteur privé ci koom-koom bi, ci participer ci développement loolu.
Aywa, ñu wax itam ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak bëccëg goo xam ne athlétisme lañ ko jagleel. Foofee lañ ko amal ci diwaanu Siin. Lu jëm nag ci gune ye, 7 at lañ tàmbalee ba sax toll ci 20 at. Club athlétique ba nekk ca dëkk ba moom moo ko amal. Dañ ci teewlu kenn ca ñoom, Ana Baaxum lay wuyoo, moom sax moo jiite club ba bu Senor. Ay kàddoom, Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey ñoo ko taataan.
Deuxième édition bi daa motiver village bi yëpp. Sama vision mooy que ne dama bëgg ñu encadrer leen, surtout les Jeux olympiques 2026. Dañoo bëgg ñu jàppale leen ba Jeux olympiques yooyu bu ñu ñëwee ñu mun a participer pour club bi mu génn, ñu reconnaître partout. Autorités yi, maa ngi leen di ñaan personnellement, ndax suñu terrain bi baaxul, tawee day fees. Conditions yi xale yi di dawee aussi, dañoo jël suñu risque rek def ko, ndax amuñu piste. Dañuy tracé di jël doomu taal di def pour ligne yi ñu kii ñu mun a leer pour terrain bi ñu mun koo entourer. Dañoo léegi ñu ñaan nag waa autorité yi yëpp, lu ñu munti def te gis édition bi, ñu mun noo jàppale. Bu ñu amul kii sax, stade sax, ñu am un terrain bien tracé.
Yegsi nañu ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.